Bara Ndiaye ci kàddu yi nga xam ni daal dina ko yëkkati jëme ko ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñëwaat itam ni jamono ji dafa nekk ci préparation création d'un parti politique pour faire face à Ousmane Sonko, à l'opposition, à tout ce qui se dresse sur son chemin. Di kàddu ki nga xam ni moo di Cheikh Bara Ndiaye. Ñu déglu Cheikh Bara Ndiaye ñëwaat.
Ak i DGM ñu ngi noos.
Noos.
Noos bu métti.
Non, c'est vrai, bàyyi li nga.
Xam naa DC boo xam ne 6 millions la doon fayeeku. Jege Diomaye tax mi ngi ci 14 millions. Waaw, te danaa ñëw, danaa ñëw. Ñoom xam nga xeex bi daa nar a yàgg te day bari, moo tax rokkas kurpañ yi da ngay denc yenn coups yi, nan dem ba ca kanam tuuti. Waaw, moom li ñuy def lépp xam naa ko. Te Diomaye ko yokkal 14 millions, mi ngi koy mos moom fi mu ne nii ak di luy neexal yu dul jeex.
Noos.
Waaw, xam nga loolu noos la, 14 millions.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara nag temps bi kii na xanaa nga.
Abdou, jeex na.
Voilà, dama bëgg ñu dégluwaat ko mu leer.
ak i DGM ñu ngi noos.
Noos.
Noos bu métti.
Non, c'est vrai, bàyyi li nga.
Xam naa DC boo xam ne 6 millions la doon fayeeku. Jege Diomaye tax mi ngi ci 14 millions. Waaw, te danaa ñëw, danaa ñëw. Ñoom xam nga xeex bi daa nar a yàgg te day bari, moo tax rokkas kurpañ yi da ngay denc yenn coups yi, nan dem ba ca kanam tuuti. Waaw, moom li ñuy def lépp xam naa ko. Te Diomaye ko yokkal 14 millions, mi ngi koy mos moom fi mu ne nii ak di luy neexal yu dul jeex.
Noos.
Waaw, xam nga loolu noos la, 14 millions.
Jërëjëf Cheikh.
Mi ngi noonu di kàddu Cheikh Bara Ndiaye. Moom yëkkati na ay kàddu, nee na am na ci benn directeur général boo xam ni 6 millions de francs CFA la doon fayu, waaye jamono ji président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ko koy yokkal ba mu nekk ci 14 millions de francs CFA. Mu njort ni rek jamono ji dañoo nekk ci politique politicienne. Soxna Ndack Mbacké, révélation Cheikh Bara Ndiaye bi.
Waa Abdou.
Ci jamono joo xam ne neen askan wi nañu serrer les ceintures.
Xam nga Abdou Khadre, man nee naa leen depuis l'affaire a commencé, ñuy wax mbirum jote nañ, xuloon nañ, mer nañ, meruñu, dama ni leen man lépp lu ci Cheikh Bara wax rek dëgg la, parce que nag à 99,9 % Cheikh Bara waxagu fi lu ñu fi weddi. Mën nga ni Cheikh Bara waxul dëgg, mën ngeen ni Cheikh Bara moom fekkewul, waaye kenn ba tey gisoo ko mu démentir Cheikh Bara. Bureau politique ba ñu demee gisanteeg le président Bassirou, la fa Cheikh Bara wax, ba tey da nga gis kenn ku génn ba tey nit Cheikh Bara li nga wax amul, amul de. Gis nañ ay député génn nag di rafetal ak di layam layami sénégalais yi ni leen ba tey weddi wu leen Cheikh Bara. Léegi nag comme moom Cheikh Bara actuellement dafa taxaw taxawaayu kuy alerter, ab lanceur d'alerte, li ma koy wax barki démb, mais moom moo génn. Xam nga man waxuma ko Abdou, Cheikh moo ni am na fi ab DG bu doon fayeeku 6 millions de francs CFA, actuellement 14 millions lay fayeeku. Yemu ca, nee na DG boobu noonu mi ngi nekk di wutal, nee na njiitum réew mi ay nit, nee na moom foofu la bokk. Waa léegi xam nga bi ko nit ñi dee wax naan ban DG la, moom dani nanu xaar tuuti. Xam nga Cheikh Bara ragalul, ndax mi ngi bis bu ne mu tudd ay tur. Moom nee na ngeen ñu xaar tuuti, ndax DG boobu dafa am ci lu muy ne, su teggiwul tànkam moom Cheikh Bara mu génn wax kan la. Ah léegi Abdou, DG bu salaire am jóge ci 6 millions egg ca 14, ah Abdou, xëy na DG bi da koo liggéey, xëy na da koo liggéey.
Mais ci jamono joo xam ni ñoom ñi ngi askan bi Serrez vos ceintures.
On parle de fa laa jëm. Ma ne xëy na Maam ci déggin.
Bu fekkee Cheikh Bara li muy wax am na.
Danga naan ci déggin laa la wax, sénégalais bu ko dégg danaan ah garaawu de, xam nga augmentation de salaire moom ku ñu ko defal rek liggéey nga ko. Mais au moment où le premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko taxaw ni sénégalais yi nañu serrewaat ceinture yi, wax, il a parlé de rationalisation des dépenses de l'État. Xam nga man lu ma doon xaar, te loolu premier ministre moo ko waxoon. DER, FONGIP ak yu mel noonu, ñu def ko muy benn entité. Abdou Khadre, li ñu doon xaar yenn poste yoo xamante ni war nañ leen mën a cumuler, mais yéen suñu présidence de la République ñaata chargé de mission moo fa nekk? Ci ñu ni dañuy rationaliser les dépenses de l'État, nous avons combien de ministres conseillers déjà? Est-ce que par exemple, est-ce que même les ministres conseillers mënuñu woon benn moment bi ñoom itamit ñu dajale benn ministre conseiller boo xamante ni day conseiller conseiller? Man je ne comprends plus. Li Cheikh Bara wax dëgg la, Nee na réew mi yaa di pëccëxoo. Cheikh Bara ma dafa sañ. Nee na ce pays là ne dañu la ko waxee, dañu réew mi dafa bëri pëccëxoo. Abdou, pëccëxoo moo tax man ma dégg ñu ni DG, directeur général, benn directeur général mi ngi fa yeeku 14 millions. Bu dee dëgg la, ci yan base lañ ko teg, yan critère lañ ko teg ba nu war a mën a yëkkati xaalisam di ko doubleel moom te alors que dañuy am ay avantages? Abdou, ñoom ñii ñëpp kuy liggéey ci nguur di nga am ay avantages. Moment bu sénégalais ba di dab dabi moom pour xool nu mu fajoo, yow am nga sa couverture maladie. Donte ni dëgg la, képp kuy liggéey di nga ko am, fonctionnaire yeeg ñi liggéey ci privé bi, mais man je suis en train de parler ci la majorité des sénégalais. Moment bi ngay am yenn privilège bi ci voyage, sénégalais bi pour mu génn fii problème la. Waa léegi kooku moom ban poste lan la war a mën a liggéey ci réew mi? Est-ce que sax direction ba mu ne mi ngi impacté? Abdou, kooku ñuy fay 14 millions.
Ba tax ñu dissoudre li nga xam ni moo di 16 conseil économique, social et environnemental au conseil des collectivités territoriales, mais passer passer googu ak yàq gi ñu yàq àllu askan bi moo taxoon ñu kii, mais
Abdou, yàq nga.
Dina nekk loo xam ne lu doy waar la bu fekkee dañuy jël benn nit di ko fay 14 millions, alors que sénégalais ñi ngi sonn, ñii ñi ngi am problème pour joxe dépense, ñii ñi ngi am problème pour fay courant, ñii ñi ngi am problème pour fay seen facture ay ndox. Bu fekkee ni Cheikh Bara Ndiaye wax dëgg la, alors li ñu doon xeex muy anti système ba léegi système bi mi ngi fi.
Abdou Khadir, xam nga dangaa yàgg, xam nga fa laa naroon duggee ci haut conseil boobu nga wax. Ndax fa laa doon jëmi, dama la bëggoon wax ni la. Waa Abdou, ndax fàttaliku woo fii bi fi le premier ministre toogee, daal di ni c'est conseil économique, non, haut conseil des collectivités territoriales ak conseil économique et social et environnemental. Ña yii nii lu ci ëpp ay dugal clientèle politique la woon. Beneen bi itam lan la ci waxoon? Mu ni il faut ñu rationaliser lépp. Abdou, yemu ca. Xam nga man lu tax may wax ay kàddu premier ministre? Parce que premier ministre moo yoroon projet, mu dem ba ca biir xam ni mënul dem, mu ni projet bi du laal suuf, mu jël numéro 2 moom jox ko ni ko portel projet bi. Bi ñuy doog di fal Bassirou Diomaye, dama toog fii te bokk naa ci sénégalais yi ko njëkk a wax ci plateau, dama ko ñeme woon sañ ko wax, ma ni: monsieur le président de la république, yow kenn santu la dara lu dul projet bi nga xam ni moom lañ la jébbal, déroulé ko. Amoo ay bët booy xoole bu dul bëtu Ousmane Sonko, amoo ay tànk yooyu doxee bu dul tànki Ousmane Sonko, amul kàddu bu war a génn sa gémmiñ bu dul kàddu Ousmane Sonko. Bi ma koy wax, on disait que damay exagérer parce que je suis en train de parler du président de la République. Malheureusement samay waxu démb mooy yi tey. Le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Abdou, est-ce que di bu yemoon ci projet bi la mu lan ko waxoon ak na mu waroon demee, est-ce que ñun on serait là en train de parler ci ab DG bu nu augmenter le salaire, ci ay mbir yoo xamante ni warul woon am, ci ay ñu waroon rationaliser yenn postes yu nu waroon fusionner? Mais parce que le président Ousmane Sonko moo ko waxoon Sénégalais yi, moo taxaw Assemblée nationale, première jàkkaarloowam ak député yi, askan wi yépp di ko suivre. Ousmane mu ni dañu war a fusionner yenn direction yi. Abdou Khadre, dañu war a fusionner yenn direction yi. Abdou Khadre, yemu ca rek, yu bëree bëri Ousmane wax ko, ñun ñu toog di xaar le déroulement. Ousmane Sonko benn kàddu la waxoon assemblée boo xamante ni man moo tax ma jàpp kàddu googu noonu ba nii. Mooy Ousmane Sonko dani lii yëpp, maanaam li ñu war a def yëpp ak changement yi war a am yëpp, mu war tant du effectif tant que le président de la République du Sénégal, Abdou Khadre, jëlu ci ay matukaay. Jëlu ci ay matukaay. Loolu mi ngi ko waxoon ak député yi à l'Assemblée nationale, première déclaration générale ba. Ah, léegi nag tey bu ñu ñëwee toog, un député nous dit: ah, réew mi kat, yéen ñiy wax waxu rationaliser ay dépenses ak yéen ñiy wax autre chose, ma wax ma yokkal leen ci, am na ci DG boo xamante ni 14 millions lañ koy fay. Kan moo ko koy fay? Moom ba tey Bara ko wax, Bara, Cheikh Bara nee na c'est le président de la République. Léegi Abdou, lii yii kàddu moom, le président de la République nan la koy justifier askan? Man de, man j'ai besoin d'être des éclaircissements et de réponses. Ndax du lii lan ñu jaayoon, du lii lan ñu waxoon. C'est dommage parce que man sérieusement, après da ngay dem ba da nga naan est-ce que sax puusoon élection yi gënul lii? Abdou, ay say waxu démb, maanaam say waxu démb ak say jëfi tey, buñ ko méngoolee mu waroo, war ngaa xoolaat sa bopp.
Sëñ Abdoulaye moo daan wax: gor dëgg boo ko bëggee jàpp, Xoolal ba xam ndax waxi démbam méngoo na ak jëfi tayam, du kàddu Serigne Abdou Lahad Mbacké.
Mais Abdou, li sëñ Abdou Lahad waxee dëgg. Kooku xam ku ko xam-xam ko dañ doon wax tàngam ak yi, mais dëggoom moo ko yàqoon. Bi ñu fi waree jël indépendance di ko wax, lan la évoqué woon? Moom dañu par parloo bi nga xamante ni moom la gis ci Sénégalais yi. Par parloo, xam nga far ayut, waaye par parloo ga day lëndëmal xol. Sëñ Abdou Lahad li la waxoon ca yooyele jamono. Léegi nag Abdou Khadre, tey bu man dama ni lii ñuy dund, est-ce que puusoon élection yi ndax jaru ko woon kon? Ndax tey Sénégalais yu bëree bëri jàppoon nañ ni bu nu falee le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yu bëree bëri yu nekkoon ay promesse électorale, li taxoon Sénégalais yi xëdd ji woon voté ji ndogu jubilé, ay déception lañ ciy am. Te bëri na si yoo xamante ni ay déception lañ ci am. En tout cas, si c'est avéré, Abdou, que danoo jël moom benn DG jëlee ko ci 6 millions yóbbu ko ca 14 millions, Abdou. Ah, kon kay ñun jarul ñuy serrer les ceintures. Kon le plan de redressement bi nga xamante ni moom la fi Ousmane Sonko porté, jarul ñu ci appliquer. Kon Abdou Khadre, diaspora bond bi ñu lancé ba waa diaspora bi kenn ku nekk di ci jëndi paar, kon kay nañ toog seetaan. Bu dee lii Cheikh Bara wax dëgg la, parce que day mel ni kon cerey buur di sim, xaw ma nu ko wolof di waxee.
Rongoñu buur.
Merci Rongoñu baadoola di continuer sax laay wax di sim cerey buur.
rongoñu baadoola mooy sim cerey buur.
Maanaam d'accord, yéen on fait tout ce que vous voulez pour que yéen ngeen jëlaat xaalis bi du dellu si waat ci askan wi. Te alors comme Ousmane ni mu ko waxee, on n'a pas lancé tout ça pour ñun ñu am benn confort bi. Ku dem ba naan bureau yi bu fi café nekk, bu fi machine à café nekk. Ku dem ba ni ñaari climatiseur du nekk ci bureau. Mais yooyu Ousmane Sonko ko fi dindi di moo ko fi wax bi muy woote rationaliser dépense su état. Ñu ni léegi yéen ñiy voyager, ndax dañ doon gis ay directeur bu ñuy voyager gàddu seen direction ba yépp yóbbu. Ousmane ni loolu amatu fi. Ndax xaalis bi leen di yóbbu, c'est l'argent du contribuable. Ah, léegi kon mbir yi dafa neex noonu, kon mbir yi dafa neex.
D'accord.
Ah, allons-y.
D'accord, ñu jàpp ne nag jamono ji Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa nekk di waajal la création d'un parti politique pour faire face à ses adversaires.
Il a le droit, Abdou, c'est un homme politique.
Ak li mu waxante woon ak Sénégalais yi.
Waa léegi xaar rek ma ñëw. C'est un homme politique. Un citoyen. Xam nga tey jii bu fekkee da ngay créer benn parti politique, da ngay yóbbu say papier, ñu légaliser ko, nga dem ministère de l'Intérieur, ñu daal di lay jébbal li lay permettre ni yow tu existes légalement. Pas de du nekk rek de par nom wala lu fictif, mais léegi existé nga. Léegi nag Abdou, wàcc boo gis daanoo ci gën a gaaw. Xam nga wolof Njaay dani bu suuf neexoon golo du yéeg. Déggoo ma de. Wolof Njaay dani bu suuf neexoon golo du yéeg. Waa léegi bu fekkee ni kay dëgg la que ni le président de la République Bassirou Diomaye natt na boppam politiquement, xam na li muy peser ci l'échiquier politique de ce pays. Moom léegi pare na pour créer parti boppam ngir mën a dem ci ay élections. Na neex, bu suuf neexoon golo du yéeg. Bu boobaa nag ñu xam lan la ku ne la nga mëne. Xam nga bi ndax dafa am ci ay kàddu yuñ koy moomalee bi ñenn ki seeti jee ko muy wax bi ñuy wax naan wa yow parti bi li nga ci def Pastef, moom mu ni moom mën na ku mën na structurer parti. Di wax ni mérite la am ba moo tax ñu tabb ko ci Ousmane Sonko tabb ko. Waaye léegi Ousmane Sonko moomu nga xam ne moom natt na kon méritu Bassirou ba tabb ko. Ousmane moomu nga xamante ni ñi war Bassirou Diomaye Diakhar Faye yépp, le président de la République, si formation politique am la ñu génne. Ñoom ñëpp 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 Ousmane Sonko mooy seen leader. Ñoom ñëpp Ousmane Sonko moom la ñuy topp ci politique. Waaye léegi tey ñii, Abdou Khadre, boo njortee rek ñu ni la ñoom ñii kat dañuy ànd ak Bassirou Diomaye, parce que léegi Bassirou Diomaye natt na boppam, finalement dafay créer parti politique. Su créer parti politique day dugg ci arène politique bi fekk fi politiciens yi.
D'accord.
Moo tax ma ni la su suuf neexoon golo du yéeg, Abdou, ndax boo yéegee xam nga mënoon na toog ci suuf de. Lan la waxoon moom? Je n'ai rien.